Mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu dem ci Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye dañ ko invité woon fële ca TFM. Journaliste ba nag, ginnaaw bi nga xam ne laaj na ko lu jëm ci wàllum lu tax mu jàppale Pastef, Ali am na ay tontu yum ci jugal. Ñu déglu ci silëf te dellu si waat.
Rafetul.
Indaale na dara.
Ah waaw, mbëlëxe.
El Malick nga ngay rocc rek.
6 weer, 7 weer, gars yi bàbbeeku dem. Loolu nag, monsieur le ministre, loolu waruñu. C'est que politique aussi, il faut mu am éthique, il faut mu am moral, il faut mu am aussi rafet lu rafet daal. Mais ni ñu koy defee moom dafa ñaaw.
D'accord naa ak yow ci yenn yi rafetul. Man d'accord naa ci ak yow.
Ok.
Mais dama bëgg expliquer rek ne tey am na ci ñoo xam ne gis nga, waxuma sax les leaders, mais am na ñoo xam ne boo demul jàppale population yi, ñooy dem jàppale.
C'est ça.
Dun la fa xaar.
Donc yow bu fekkente ne yow da nga ànd ak ñoom, nga yaa leen jiite, boo nar bu naree dem bala nga dem topp leen.
Mu ni Ale mi ngi noonu, xam naa ni mbir ma gàtt na de, waaye daal lam ci mën a doon maanay wax ji Assane, ginnaaw bi mu demee daal, li mu teg ci loxoy journaliste bi mooy moom ci boppam, même ñi mu àndaloon dañoo jëloon ay décision pour ànd ak Pastef. Tey même bu jëloon defoon recul bañ a ànd ak ñoom, ñi mu àndal xam ne dañuy ànd ji ak Pastef. Mu gis ni itamit ñi am nañu li nga xam ne moom mooy jël nañu nguur gi, soxlañu Assemblée nationale bi, mu jàppale leen, moom Aly Ngouille Ndiaye.
Doy waar boo xamante ni waru ko woon a communiquer.
Lu tax?
Ndax communication boo sukkandikoo amatul kenn nit kuy ànd ak moom ci politique.
Moom.
Waaw, kon warutoon a communiquer noonu.
Acca, détaillé ko.
Ndax Aly Ngouille dafa génn ci gouvernement bi, amin itam dem wut parrainage, am ab parrainage bu doy. Mu am dem ci élection yi, xañ na gañewut, waaye am na dara. Kooku kon am na ginnaaw, am na ñu ko topp. Bu ay élection ñëwee bokku, da nga naa man de bokkuma, waaye ginnaaw gouvernement bi bu ñu amee majorité liggéey, maa leen di jox ndigal ngeen dem wateel leen. Joxe ndigal daal.
Waaw, loolu la de am ànd ak.
Joxe wu ndigal ni mu waxee kay, joxe wu ndigal. Man ni mu war a wax laa, loolu la war a wax.
Waaw, acca.
Joxe naa ndigal, dem leen ngeen wooteel Pastef ndax ñu am majorité. Waaw, ndax ñu am majorité pour war a mën a liggéey pour réew mi jëm kanam, ndax man réew mi jëm kanam mooy sama fierté. Ñu ne ah, Aly Ngouille de, wax dëgg Yàlla, lii mu wax nii lu yanu maanaa la, ñun ñëpp dañ si ànd tàcc. Waaye moom ni mu waxee moom, dañuy élection yi bu ñu ñëwee daa toog di liir, gars yi ne ko ñun fekk ñu Pastef.
Assane, yaa interprété wax noonu de. Xam nag yàq waxi jàmbur mooy lii de. Te xool li waa ji liggéey ba mu sotti, gis nga ni mu ko def, daggatee wax yaa naan ay fekk ñu ma Pastef.
Ah, Yàlla xam noonu la wax de.
Toog di bind, gars yi ne ko fekk ñu.
Non, daa toog di xalaat naan élection yi nu ma war a def, Amadou Ba, Macky wala man xool, gars yi ne ko fekk ñu Pastef. Ah, daa ges ni ana gars yi, ñu ne ko ña nga Pastef.
Déedéet, yow mooy li nga xalaat.
Noonu la wax.
Mais nii nga ko waxee yàq.
Waaw, nii la ko waxee.
Moo nii mu ko waxee, nii la ko Aly waxee.
Mais dañu sama gars yi.
Non, lii moom yaa ko waxee.
Dañu gars yi dem nañ Pastef, nga xamante ni bu ma leen téyee ñu bañ, ma dem topp leen. Bi mu ñëwee, ana chauffeur, ana chauffeur bi ni ko ana gars yi, ñu ne ko gars yi dem nañ Pastef. Mu ne ko fi des, chauffeur bi ni ko man maa fi des, xam naa fekkee génnoo damay dem. Chauffeur bi ci boppam daa naroon dem, mu ne ko kon gaa yóbbu ma. Mu yéeg, chauffeur bi yóbbu ko Pastef. Li ko yóbbu Pastef, daa génn gisul kenn këram, ñëpp dem nañ Pastef, mu daal di dem Pastef.
Waaw.
Loolu baaxul ci communication. La ma wax, la ma njëkk a wax, loolu la war na def.
Mais bonul ci lim def.
Non, wur non, xam nga moom dem na, mais dem gi ba tey day siisu, ndax dem gi dani man su même su ma demutoon du ma sama chauffeur sax day dem, moo tax ma topp leen rek. Da leen a topp, gaayam ya dem nañ. Léegi gaayam ya bu leen bëggee wax kaayaat leen, dama amaat procès, gars yi dañ ne ko ah, ñun saa fii ñam nañ ko, neex na, du ñu ñëw de.
Jot loolu yow yaa ko wax.
De dama ne bu leen woowaatee, xam nga bu fekkoon moo leen yóbbu, mën na leen a indiwaat, waaye yóbbuwu leen, gars yi ñoo yóbbu seen bopp. Loolu nag dafa war na teel a yóbbu gars yi, bu ko defee bu leen woowaatee gars yi mën a ñëw, ndax am na ay procès yu nekk ci kanamam. Mais ni mu doxee nii moom, fii ak 2050 bu mu fi jéem a def dara de, na toog foofu rek ànd ak Al Malick ñu liggéey foofu jëm kanam, joxe hélas.
Njogu.
Waaw.
Noo déggee ki nga xam ne moom mooy Ali ñu waxee, est-ce que da nga cee gis comme ni li ci Assane gis wala communication bu fii la?
Waaw, xam nga Sénégal moom li pourtant Assane da koo tënk ci tënk bu am solo, maanaam moom yóbbuwut nit ñi, waaye nit ñee ko yóbbu. Loolu mooy li la Assane wax quoi. Maanaam yóbbuwut nit ñi.
Mais daa interprété waxi Ali.
Waaw, mais noonu loolu la wax Ali, loolu la wax.
Ali waaye waxewu ko nii.
Noonu la ko waxee.
Assane dafa gën a indi dégg-dégg bi mu gën a leer rek.
Jaboli si waale ko.
Non, diabolisé wu, dégg-dégg bi daa gën a leer.
Waaw.
Waaw, parce que mënta toog di xaar, parce que nit ña dem nañ. Mu dem fekki leen. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy, xam nga Sénégal, man xaw ma pareen saa yi damay gis nit ñi ni ñuy voté, man loolu pareen saa yi daf may jaaxal quoi. Nan la nit ñi nit mën a defee voté noonu quoi? Parce que man wax dëgg fa Yàlla, man depuis que may voté ba nëga ni musuma voté noonu. Te ñoo bokk nekk ci dëkk bi, seen ñëpp ay sénégalais lañ.
Wutoo voté naan?
Noonu nit du ma joxoñ dama voté jil fële.
Te pourtant loolu nga dëkkee def de.
Waaw, non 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 non.
Terroriser sa kër, fu ma xool fa ngeen di xool, fu ma jëm fa ngeen di jëm.
Non, comme ça ku mu àndal si politique la.
Non, xam naa fi ngay waxee.
Par exemple ci kii quoi.
Non, xam naa.
Parce que Ablaye Wade.
di diglu benn leader pour mu jox la
Ablaye Wade benn yoon laa ko mos a voteel.
Wade.
Muy 2000 moo ko Abdou Diouf. Ma voté pour Ablaye Wade. Yaa ngi dégg, 2007 ma voteel Cheikh Bamba Dièye. Voté lu ma Ablaye Wade.
Allahu wahidun.
Parce que Ablaye Wade après doxalinam diggante kii ak yooyu, doxalin bi daal convaincre tuma.
Nga ba.
Waaw, ma ba ko. 2012 ma voté Ibrahima Fall. Parce que moom laa déglu woon mu convaincre ma. Am na ñu ma doon wax ne ma da ngay yàq carte. Lu tax ngay voteel Ibrahima Fall ni?
Mooy borom raaye wala?
Te bi may voteel Ibrahima Fall, wala bi may ba voteel Cheikh Bamba Dièye, xam naa ñu bari ci nguuru Ablaye Wade gi, ñoo xam ne bi séq nañ lu ne. Ay ministre am yoo xamante ne bi séq nañ, ñoo xamante ne bi ŋànk nañ ay kii ci réew mi. Comprendre nga? Mais seen doxalin bi ma ko gisee daal, wax dëgg fa Yàlla, ñii doyatuñ ma ci réew mi.
Nga jox ko Ibrahima.
Ma jox, ma voté.
Donte ne xam nga ne du gagné.
Ah.
Donte ne xam nga du gagné.
Waaw, mais na xam ni rek am na ku gëm lii muy wax.
Boobu la ko jox ñoom El Malick, ñoom El Malick la woon boobu. El Malick foofu la nekkoon.
Waaw.
El Malick Ndiaye.
Parce que bu xam nga tey nit bu ñëwee sooy di wax ak nit ñi, mais bokk naa ci ñi nga xamante ni bii li mu wax convaincre na ma.
Après 2012 nga wooteel Macky Sall, 2019.
Non, Macky Sall mosuma ko voté, Yàlla dimbali na ma ci.
Mosoo ko voté.
Loolu ndimbal la.
Même bi ñu demee deuxième tour moo ko Ablaye Wade. Billaahi, sama benn xarit ba Xaadim, maa ngi koy nuyu. Bi mu ma waxee dama ne ko du ma ci voteel kenn.
Da ngaa neutre.
Man dama ne ko bu ma naree voteel Macky Sall ma voteel Ablaye Wade, te du ma voteel Ablaye Wade. Voteelu ma ko, dew ma voté ji deuxième tour.
Kon réalisation yi nekk si réew mi yëpp bokkoo ci. Ñi ko teg.
Ah Non, li xew Lii lépp bokkuma ci, wax dëgg fa Yàlla bokkuma ci, mosuma koo voté.
Lim fi liggéey lépp.
D'accord.
Yaa ngi dégg. 2019 ma voteel waa Pastef yi.
Mooy 2019.
2019 élection.
Dem deux trois.
Comprendre.
Waaw.
C'est pour wax la ne la nit ñi buñ doon comporté woo pour man di déglu nit ñi. Amul kii day soog a dugg ci si politique. Amul kii, mais nañuy déglu nit ñi ngir Yàlla. Di xool tamit nit kii ndax lim leen di wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa.
Si.
Gis nga loolu buñ demoon ba réew mi toll foofu sooy bu yii yëpp dootu am. Te pour man réew mi war na dem ba toll foofu nga xam nit ñi dañuy évaluer nit ki, xool li muy liggéey, xool li muy def. Comprendre nga?
Si.
Mais pas ñu topp nit rek gëm wa ilaa ñëw leen rek dem leen voté fee ngeen ne non sunu mbokk la, nañ dem voté ko. Mbir mi warta nekk ay sunu mbokk la ak sunu kii ak, parce que man sama carte bii du ay mbokk ak kii de. Boo nekkoon sama mbokk ak mbokk moo mën a doon mu ñu bokkoon ndey ak baay, doyoo ma, duma la voté.
Pourtant li nga wax de bind naa ko sama taalif 2000 2007.
Waaw.
Bul xool ni kii mbokk la naa ko voteel. Bu ëllëgee réew mi suux yaa ko jafeel.
Voilà, très bien. Kañ nga ko bind?
2000.
Waaw, kon xam nga.
Non, 2007 su ma juumul.
Voilà, xam nga yow loolu moo la yóbbuwoon ci Juma Jang Jaxate.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Mbokk ko si
Non, du mbokk de.
maanaam Non, waaw, mais dafa am lu
Tailleur.
Daf daf maa convaincre.
mu wax ci tailleur Moom tailleur la ko kii woon.
Daal ne su ma gañee yëre yi jóge bitim réew ba tax tailleur yi duñ mën a ñaw.
gisoon na Gisoon na boppam ci li projet.
Après dama koy kii ma dem ma dem jox
Non, gis na boppam ci li nga xamante ne bii moom la kii, parce que man Ibrahima Fall fi mu ma convaincre len la bi mu waxee ne ko lan mooy problème mu Sénégal, mu ne jikko yi. Ma ne wallaay kii moo xam problème Sénégal. Sunu problème yépp lii la.
Waaw.
Jafe-jafe yépp ngay dégg Assane tënk ko, da ko résumé ci benn point boobu. Comprendre.
Waaw, moom lu tax mu jàllut mu bàyyi Sénégal, bàyyi leen seetaan ñu?
Non, bàyyiwul de, mi ngi fi.
Ibrahima Fall kañ nga boobaak léegi déggoo ko, dañuy ceel jàpp boppam.
Non, mi ngi fi. Ah, mais mi ngi fi de.
Waaw, mais li am solo Assane moo tax gis nga yi nga xam ne ay samay nit ak ay kii ak ay buñ kii ma dem bàyyi, c'est que am.
Am na yoo xam ne Nit ñi kenn moomu leen.
Nit ñi moomoo leen daal.
Boo demul léegi moomatoo leen.
Waaw. Comprendre nga? Parce que man tey war nga maa mën a convaincre tey, ma déglu la nga convaincre ma, ma xool ma ne ah, son bu doy na ma, ma voteel ko. Ëllëg si biir son bu yor beneen doxalin bu bokkut ak bi ma gisoon ci moom, ma war koo mën a ba, parce que rek maa moom sama bopp.
Effectivement.
Comprendre nga? Waroo gëm rek daal ne son bu mii kërëb kërëb.
Moo tax Bi ma déggee maire Dakar muy xaajale voix yi naan Ablaye Wade amoon na lii, Macky amoon na lii, Macky amoon na lii, Kon élection yi nii la war a demee.
Booba la juum.
Ma ne ko yow xamoo ni voix am na ci voix yoo xam ne tëb nañ bu yàgg.
Booba la juum. Booba la juum.
Parce que kenn du calculer noonu ay élection. Ay diw amoon na 15 000 voix. Kii am 20 000 voix.
Booba la juum. Booba la juum.
Kon Assane mi am 10 000 voix, fan lay jaar ba gagné élection yi?
Non, xam nga
Fekk xamoo ni 15 000 ak 20 000 yee jógee nañ fa bu yàgg.
xam nga Xamul ni xam nga loolu ñàkk xam-xam dëgg mooy waxee noonu. Comprendre nga? Parce que moom bi muy wax loolu, dafa am rek lu fi jaaroon. Ana ñooñu voix yooyu fu ñu jëmoon?
Nga dëgg de.
Moom tu basé wut sax ci dernière, xam nga booy natt dara. Nattal ci dernière élection yi mujjee romb, nan la yëf yi demee woon.
Waroon naa tirer ci loolu. Si.
Mais ni yëf yi demee woon noonu nga bëgg koo interpréter neneen ne demee wut nii, di manipuler nit ñi.
Waaw, dëgg de.
Mais nit ñi mënoo leen a manipuler parce que nit ñi xam nañ.
Vraiment.
Comprendre nga?
Ayca.
Tey it dafa am loo xamante ni bi tamit Sénégal nii lañ mës a léegi lañ koy soog a nangu ñoom ñëpp. Koo ci wax mu ne la wéy Sénégal nag wax dëgg fa Yàlla dañoo logique ci li nga xam ni mooy seen tànneef. Ñoom ñëpp xamoon nañ ko, mais ñoom ñëpp dañ ko doon nëbb, di ko bañ a wax.
D'accord.
Tey ñoom ñëpp accepté nañ. Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy li Sénégalais yi def.
Macha Allah.